Ñëw stade, ambiance, mobilisation, pour que ak PPV bi jar. Wax dëgg Yàlla, ba ñu mën a tëgg yenn combat, parce que instant maa ngi dégg rek sànq bàyyi muy dugg instant bu dee daa dëgër foofu si diggante moom ak Jàmbaar. Dañ ko jox Batora mu dëgg ko.
Muy Franc.
Franc kii.
Ak loolu da ngaa bëgg a dugg ci biir coow li. Pare na.
Jeexal ko mu jeex tàkk.
Mu jeex tàkk.
Mu jeex tàkk. Ah.
Waaw.
Barki
Li ci gaa yi fay, est-ce que Batora dëggagul làmb? Est-ce que li ci gaa yi fay Batora mu pare na pour tëgg?
Mun na lu ko raw sax. Daal.
Maam sax dugg
Bu dafa dëgër parce que combat bu ñëpp soxla la daal.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, bu Sénégal. International sax lañ ko soxla, donc Batora pare na pour tëgg loolu daal.
Mais lan ban intérêt nga ci gis ak lan nga ci bëgg a wane ba seen xel nekk ci combat wu Balla Gaye numéro 2 ak François Gomis?
Waaw, bëgg na si wane maam culture làmb tey jii ni jaay suñu làmb ci international bi. Ba pare aussi Wane si Batora dëgg.
Wane ci Batora.
Ak Batora qu'est-ce que nu mu capable def. Wax dëgg Yàlla, parce que Batora tey jii nii bu ko gars yi jàppale, incha Allah, gëm naa ne lu suñu père Gaston defoon, dañ ko def lu ko raw si làmb ji.
Dégg naa ci budget combat bi ci ñaari mbër yi àgg na benn 350 millions. Tey jii ci ñaari mbër rek te génn ko ci programme yi defaraat ak yeneen ci ginnaaw ruq yi. Dara génn ko ba jege ne 400 millions. Loolu ndax pare ngeen, Batora pare na pour combat bu toll noonu mu décroché ko?
Sans bruit, sans bruit.
Sans bruit, sans dara.
Sans comme ni ñu ko defee entre Liss Ndiago ak Diop de, comme que bañ koy dox, ñu bëri ñu ngi doon wax dafa cher, bëri na, mais ñoom ñaar ñëpp mérité nañ ko, wax dëgg Yàlla. Presque ñoom ñaari seen combat dépassé na plus de 150 millions. Donc loo si teg nga tëgg Balla Gaye Modou kii.
Buur àndaar da ci ànd ak yow.
Wax dëgg Yàlla.
Buur àndaar da ngeen ci waxtaan.
Waaw, sunu waa ji.
Waaw.
Grand ba ca borom xar
Buur àndaar borom caay ji ca Seras.
Mu ne ndax laxaat da ngeen ci waxtaan?
Non, waxtaanaguñ ci.
Ñoom waaye laxaat la.
Non, xam naa loolu ay gars yi lañ, ñoom waxtaanaguñ ci. Mais man moo wax dëgg Yàlla, fi may waxee nii nii nii. Wax dëgg dañ mun naa ko tëgg de, incha Allah.
Ki ne Baba am nga question?
Pare naa.
Ndax France 130 millions lay laaj.
130, waaw, baax na loolu dara.
Mën ngeen fay France 130 millions.
Diggante Diop de Liss Ndiago ku si
Franc yéeg na.
Déglu ko.
Diggante Diop de Liss Ndiago ku si daan combat royal nga bëre.
Ah.
Waaw, incha Allah.
Te yéen combat royal, parce que danoo toog, parce que day leer. Parce que fi ñu toll nii jàmbaar.
Alburaax.
Alburaax la ñuy dégg ci coow li. Makanit am mi ngi toog ci ruqam. Ah. Kon ñett ñi ñuy dégg, yow mën nga ñëw fay lu raw ñoom li ñuy fay.
Ah, Batora de dugg si na bis ni ki tey, wax dëgg Yàlla. Waaw, bëgg nañ bokk ci coow li te incha Allah.
Est-ce que di ngeen ko dox?
Ah, moom laa buñ ko dul woon dox kay du ma ko wax nii. Mais incha Bëgg nañ ko te incha Allah dañ ci dox bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Fi ñu toll di ngeen dox ci Balla ak Franc.
Man maa
Parce que combat bu ñëpp soxla la daal. Combat bu ñëpp soxla la.
Toxu si naa Batora. Maam Cheikh.
Buur yaa ko.
Maa ngi jaay du tout. Dara.
Yaa ngi ci Batora.
Maa ngi ci Batora léegi.
Ah, ca ki ne waa pousse.
Dama bëggoon xam ndax ñu ngi def communication bi war ci làmb ji pour affaire sponsoring ak avancement làmb ji. Parce que dañoo toog fii la dernière fois que ngay woote fii nii, Père Bécaye di wax ne moom déggul dara ci làmb ji. Ce qui veut dire que on dirait que seen làmb bi dafa coincé ci benn camp wala benn coin. Faut que ñu développer ko, ñun ñu mën a comprendre làmb ji, gën a am ay information ak information sponsoring aussi si làmb ji.
Promotion bi ci war
Malfaiteur.
Pourtant ba làmb ji ñu ngi si def promotion bu doy waar sax.
Bu doy waar,
Parce que tey jii nii def na benn face to face en direct sur 2STV. Am na tamit def barki Demba Ndiaye ñu ngi def benn triple X boo xam ne ñu ngi koy def sur Lutte TV. Te wax dëgg Yàlla, làmb ji yaakaar naa ne jaay na boppam ba pare.
Seen affaire sponsoring nu mu demee?
Non, am na sponsor ñu ngi ñuy proposé, peut-être dañoo jubóowul rek quoi. Wax dëgg Yàlla, am nañ ay proposition te ñu ngi koy dox bu baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Mais yéen a ngi koy dox tamit.
D'accord.
Mais ci wàllu promotion, dañuy gis léegi promoteurs yi dañuy def ay shooting, ay affaires yooyu.
Am nañ ay
Est-ce que yéen fu mu nekk nii?
Waaw, wane nañ léegi
shooting bi.
Si def nañ shooting.
Wane nañ ko léegi.
Ah, bii ñoom ñaar la.
Mais am na dernier shooting bu ñu war a def.
Pape Modou mi ngi ak moom, wane na ko léegi.
Ok.
Baye Balla.
Mais pour man, combat bu toll nii nga fay ñaari champion yi.
Mi ngi nii.
70 millions.
Shooting.
Ak li ngeen def ci ak li ngeen def ci ak li nga def ci combat bi.
Léegi nag fii nag moom mën nañu wax état de forme de ah.
Ci code de popularité nga ko yaakaar wala ci sponsor? Parce que bi ma la déggee sànq, sponsor bi ngay wax mooy Batora. Yi ñoom ñi tëgg combat bi, ñoom ñoo sponsorisé seen bopp. Est-ce que loolu mën naa mën ngeen ci génn à 100 %?
Si waaw, maanaam tey jii nii kuy guerre moom, man wax dëgg Yàlla gañe ngay xalaat peut-être. Maanaam tey jii nii PPV mu ngi fi ak waa canal bi, waaye ñëw tamit ñu ngi fi. Waaw, te ba pare tey jii nii ñaari mbër yi boo xoolee.
Code de popularité.
Maanaam kenn dàqu leen jaay PPV un, te kenn dàqu leen mobiliser, donc deux. Donc yaakaar naa ne Buñ ko wekkee si loolu rek, wax dëgg Yàlla, mën nañ see génn quoi. Incha Allah.
Mais ci dañu gis ni toujours ci biir promo bi, Liss Ndiago ak Diop 2 rek ngay dégg, mais yaakaar naa am na yeneen combat yoo xamante ni muy spécial beeg ya ca topp yoo xamante ni yu am solo la, yoo xamante ni da intéressé amateurs yi.
Si, am na combat spécial diggante Mamor Dom Fass ak Sa Thiès bu gàngu ne. Ba pare am na Boucher Ketchup ak Amadia. Am na tamit aussi Papa Boy Djiné ak Naaru Sogas. Am na yeneen tamit ay ñoom Benteñe, gars yëpp dañu siy bëre, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Mais est-ce que Batora li mu teg comme budget di ko fay mbëri xawul diis? Parce que certains promoteurs se disent que waa Batora dañuy xaru, parce que dañ ñëw fekk mbër muy fay ko 5 dërëm, ñu fay la 1000 francs. Te lu mel noonu dans l'histoire am na promoteur bu mu daloon, ah, suñu frère Pape Thialis Faye, ñu di ko nuyu, di ko ñaanal. Tey il avait fait des investissements yoo xam ni ci làmb taxul mu revenir aat. Est-ce que Batora li muy def du risque bu énorme par rapport ak làmb ji?
Non, je pense pas que mu nekk risque, parce que te ba pare liggéey sax, liggéey yëpp am risque ah. Mais tey jii nii ñaari mbëri laa wax rek, ñoom tey jii seen mobilisation ak jaay combat bu ñu ko waree jaay dëgg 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 dëgg.
Est-ce que billetterie mën na génne 100 millions? Arène nationale.
Si billetterie.
100 millions, 100 millions.
Am naa
Ah, Je pense, waaw, je pense war na mën a génn, parce que tey jii nii maanaam prix billet yi sax boo xoolee génnee nañ ko ba pare, parce que banlieue bi moo tax.
d'abord.
Parce que banlieue bi daanaka si combat Liss Ndiago ñoom dañ koy waaj, maanaam prix billet ñu ngi ko teg si supporter, ñu ngi ko def 6 000, am na 10 000, am na 20 000 ak 50 000.
Donc bi ngeen demee, bi ngeen defee seen business plan, jàpp ngeen ni que 100 millions mën na génn le jour du combat.
Incha Allah, maanaam yaakaar naa 14 heures maanaam ñu tëj buntu bi, je pense.
Waaw, xam nga man buur dafa am lu ma teel a comprendre ci Batora di mu ñëwee ci làmb. Ndax man li ma gis Babacar Batora présenté ko ñu ci làmb mooy loolu moom bu fekkoon daf ko jël di ko tas ci ay télévision, dina fay niveau sponsor lu toll 150 millions. Mooy Batora bi muy ñëw dafa am lu mu indaale ci li ma jàngat, muy ci ay matériels yoo xam ne ni tey jii lu mu war a jaay ci marché Sénégal bi la. Léegi bi mu ñëwee ci marché Sénégal bi, li mu gën a comprendre mooy Orange bi mu bëggee feeñ daa jaar ci. Ma ñëw buur, même bu ma daan foofu li ma waroon a investir ci Ci communication ak publicité.
Ci communication.
Ma investir ko ci làmb, publicité wala sama bopp boo seetloo.
Am même gain.
Am na même gain. Léegi li gën a garaaw mooy boo seetloo budget bi mu waroon fay publicité ci télé yi, budget boobu noonu bannière yëpp mu ngi jaar ci Lutte TV, mu ngi jaar ci 2STV, jaar na fépp foo xam ne ni tey jii signé woon na ak ñoom contrat. Kon tey jii boo seetloo ne Batora moo gagné gum. Batora benn jaay na groupe électrogène am, jaay na li nga xam ne mooy investissement am, jaay na solaire bi, jaay na li nga xam ne tey jii mooy lim bëgg a dekkal ci côté sport te war koo def ci gox bu nekk. Kon tey jii loolu beneen angle la ci côté liggéey, ci côté investissement. Boo seetloo Alaaji Ngagne Diagne wax na la ko barki dem ASBK keroog bi ñu signé canal, mooy ñi war làmb dañoo bari. Mais ñooñu waruñu làmb, seen intérêt moo leen indi woon ci làmb. Ndax xam nañ ne ñoom li ñu yor mënuñ ko jaay fenn fu du ci làmb. Léegi nag Batora loolu moo ko indi ci làmb. Léegi nag dugg na ci làmb, am na leneen lu mu gisaat.
Dëgg la, dëgg.
Moo tax ma laaj maam Cheikh, seen dugg si ci làmb, man li ma jàpp ne mooy da ngeen a amoon produit bu ngeen téye woon te jàpp ngeen ne ci làmb rek ngeen ko mën a jaayee.
Cobra.
Bi ngeen dugg saatee ci làmb nag ba ngeen duggee ba ci biir, looloo tax nag ngeen dafa mel ni da ngeen am leneen lu ngeen gis lu bokkut ak li ngeen bu ngeen di dugg.
Non, maanaam tey jii Batora moom dafa ñëw si làmb ji, wax dëgg Yàlla, pour toog, maanaam bu jàmm day am rek. Am na yu bëri combat yoo xam ne ñu ngi koy dox nii si suuf nii, tey jii nii ñu ngi koy dox nii si suuf, wax dëgg Yàlla. Kon ñëwuñu pour cuuc rek càpp dem, déedéet. Déedéet, ñëw nañ pour jaay lañ ba pour jaay suñuy produit, wax dëgg. Mais tey jii nii maanaam tey jii nii bëgg nañoo liggéey ak sponsor yu bëri. Wax dëgg Yàlla, pour gën a mën a liggéey, parce que làmb liggéey la rek boo xoolee. Business la quoi.
Business la.
Xam nga man damay rebondir si question bu Fadam bi, parce que sànq le directeur daf ko wax. Tigo ak Orange ba ñu bëggee vraiment un marketing social bu dëgër.
Orange. Moo doon Bantamba.
Dañu jaar si làmb Mais ba ñu jaaree si làmb ji ba am
Tigo. Moo jaay Tigo.
Benn pénétration bi. Ba ñu am ba am benn pénétration bi.
Ak sa waaw.
Dañu retiré wu. Est-ce que Batora aussi du def la même chose? C'est-à-dire su demee ba, c'est-à-dire mu xam ni marché bi du pénétrer na marché ci lu mu bëgg moom rek, après da ci génnaat.
Non, moom laay wax léegi Fadam ne ko Batora ñëwul pour cuucap, déedéet. Ñu ñëw pour toog si làmb. Man boo ma xoolee jeune laa, maa ngi mbëri ay morom lañ boo xoolee, wax dëgg Yàlla. Te ñaan naa Yàlla def fi li fi Père Gaston def, lu fi Aziz Ndiaye def, lu fi tey jii Luc Nicolaï def. Wax dëgg Yàlla, parce que làmb man sama sport la quoi boo xoolee, parce que fi ma juddoo la moo tax. Waaw, man mënuma juddoo Parcelle, yaroo Fass, donc làmb day nekk si man quoi bon, wax dëgg Yàlla.
Mais da nga am produit bu bees boo présenté gul làmb.
Deuxième combat boobu daa war a ñëw.
Waaw, am na. Ok, ku yoddu sëqat nag.
Mais Mais dernière question pour Liss, yéen tamit Liss.
Ku yoddu sëqat.
Xam nga Liss.
Ah, Liss da ngeen koy bàyyi noonu.
Non, Liss.
Fadam ba mu ah dama war Diop de te Yàlla tax.
Déedéet, Diop 2 du fi dugg. Diop 2 dina ñëw. Diop 2.
Dina ñëw, dina ñëw.
Benn question rek laa koy kii. Parce que sànq dama ko seetlu. Ba ñuy wane ci image bi. Mu xëppoo soow. Ma gis mu yëngal boppam fii. Te soow mi moom daa mel ni am na borom de.
Non, dugg seen.
Mais bu keroogee da nga yor sa soow, mu yor soow.
Waaw, wala soow bi ko war a ngénte rek yaa ko moom de.
Nga ne.